أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihil aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa xaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baban yalamu fihi xayran ila dalana alayhi wala tarixan yu addi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk julli di, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di defee rek ci émission bu am solo bi nga xam ne yéene ko tàmmul seen bopp, mu di téléspectateur yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri. Ñu dellu si waat ci émission Kaddu Daara yi, comme niñ ko daan baaxoo di ànd ak yéen rek, noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen tey ci daara ju am solo ji nga xam ne tey mu ngi ci dëkk bu tedd bii di Boqaatul Mubarak, di dëkk bi nga xam ne moom lañ tuddee Njaareem, di dëkk bu am solo, dëkk bu miin Alquran, dëkk boo xam ne dëkk la boo xam ne macha Allah li fi nekk ci ay daara kenn xamul nu mu toll, waaye daara yoo xam ne daara yu am njëriñ, daara itam yu am solo. Ñu ñëw fii nag ci daara ju am solo ji nga xam ne moom lañ tuddee Lamp Fall Xasida, mu nekk daara ju am solo joo xam ne waaye Serigne Saliou moo fi nekk di jàngale, koo xam ne mi ngi jaar ci loxoy Serigne Saliou Mbacke nekkoon ca daara ja, moo fa nekk di jàngale, ñu koy wax Serigne Jili Ñang. Xam naa dañuy ànd ak yéen rek dem taataani la nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak waa daara ji, mu di jotaay bu am solo boo xam ne tey dañoo bëgg a waxtaanee rek njëriñul daara, bëgg a waxtaanee njëriñu alxuraan, mu nekk loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la ngir ñu xam ko. Kon xam naa dañuy ànd ak sëñ Xaadim Gueye rek, macha Allah, dugg ci biir daara ji nga xam ne moom moo di Lamp Fall Xasida, seet sëriñ Jiili Ñang ak ndongo yi nga xam ne moom lañ fi fekk, ñu daal di ñuy am ak ñun jotaay bu am solo, macha Allah, ñu digtal leen ko comme niñ ko daan baaxoo di defee rek ci émission Kaddu Daara yi. Sëñ Xaadim, xam naa dañuy ànd ci biir rek, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi ànd ak yéen comme niñ daan ànd ak yéen ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Ñu ngi fii tey ci Njaareem, ci daara ji nga xam ne moom la ñu wax daara Lamp Fall Xasida, nekk fii ci kër maam Cheikh Ibra Fall. Macha Allah, ñu fekk fi sëriñ bu tedd, sëriñ boo xam ne macha Allah mi ngi jaar fële ci daara ji nga xam ne mooy daara sëriñ Saalihu Mbakke. Fi la ñu ñëw tey ngir defee fi émission Kaddu Daara yi. Xam naa ñu ngi toog ak jëwriñ joo xam ne moom la ñu tuddee Ibrahima Kandji. Dañ koy jox rek mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri.
Billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina walana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bu baax a baax a baax bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp fu nu mën di nekk, te di leen siyaare bu baax a baax, di rafetlu it bu baax a baax jotaay bi nga xamante ni amal nañ ko fii ci daara ji ñu nekk, muy daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk fii ci Njaareem ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, di daara alxuraan joo xam ni dañ ko fee taxawal ngir di ci liggéeyal sëriñ bi, def ko fi ngir it di fi soññewaat lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu taalibe ak ci wàllu yar ak ci wàllu teggin. Loolu mooy li nga xamante ni moo tax ñu sos daara ji, def ko fi ngir di fi liggéeyal sëriñ bi, waaye defal ko fi Maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam bi nga xamante ni ñoo fi nekk yépp, ñu defal leen fi daara ji ngir fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ci kàddu yi nga xam ne moom lañ ciy tàmbalee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Kandji, macha Allah, am na solo. Xanaa sant wi rek moo ko xaw a yàq. Ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la ndokkeel ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey fii ci biir daara ji. Xam naa dañu bëgg rek nga ñëwal ñu ci li nga xam ne moom moo di taarixu daara ji. Daara ji kañ la tàmbali ak kañ moo ko fi taxawal, ndax lu am solo li nga xam ne ñu ngi koy def ci doomu jullit yi, mu di jàngal leen alquran ci njàngaleen bu ama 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 solo, te mooy njàngale ma nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul doon jàngale. Waaye def na itam ak yitte ji nga xam ne tey moom ngeen def ci daara ji, ñu bëggoon a xam taarixu daara ji.
Bismillah, ko defee taarixu daara ji dinañ ci mën a leeral, ndax am na ci lu bëri bëri loo xam ne fekke nañ ko ci. Kon bu ko defee danañ ci am loo xam ne dinañ ko ci mën a leeral bu baax a baax. Te bu nu xoolee daara ji yàgg naa tàmbali nag, waaye ba muy door moom ci wàllu daayira xasaayit ci lañ commencé woon. Nga xam ne daanaka ab daayira lan nekkoon boo xamante ni dañ daan yëngu ci wàllu xasida yi, te ba léegi sax ñu ngi ci, waaye yëngu nañ ci xasida yi di ci dem ba ñu ci bëree bëri ci daara ji. Mën naa ni dem nañ ba seenu fir jeeg seen lépp, suñu borom defal leen ci tawféex ba ñu am xemmemteef di yëngutu ci alxuraan tamit, boole ci alxuraan ji di ci nab nabi. Kenn ku ci nekk xëy na jaaruñu ci daara, waaye kenn ku ci nekk dem nga ba maanaam sam xel ak sa lépp daal delluwaat na ci alxuraan, ba ñun ñëpp ñu am bëgg ak cofeel ci alxuraan lool. Ba loolu moo waraloon nag ñu ne woon kon comme que demee na noonu te ay ndaw lan, noonu jéem a taxawal daara alxuraan yoo xam ne ñun ñi nga xamante ni xëy na sunu alxuraan demulu noonu, danañu ci gën a dabaatal sunu alxuraan, gën cee soññiwaat. Bu ko defee xale yi nga xamante tamit ñi ngi ci koñ bi, ñu gën leen a jàppalewaat, soññi leen, fexe ba ñoom it alxuraan mën a nekk ci ñoom. Loolu mooy li nga xamante ni moo sabab ñu sos daara ji. Ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci daayira bi, ndax daayira bi ñu ngi ko sose woon fële ca kër Soxna Astou Fall, fa la nekkoon. Ñu nekk fa ci daayira ba mu yàgg, Yàlla dogal ñu ñëw, ñu abal ñu barab bi. Ci la ñu jógee foofu ñëw daal di ñëw fii ci barab bi, sanc ko nag, def ko mu nekk daara alxuraan. Daara ji it, comme ni nga ko waxee ca cosaan, man maa fi nekkoon doon fi jàngale alxuraan bu njëkk. Waaye bu ñu demee ba ay yitte ak xat-xat xaw ñu te ci la ñu bokkaat toog ñun ñëpp waxtaan, ñu ne kon jaadu nañu wut ab sëriñ daara boo xamante ni dafay mën a féete fii ci daara ji di fi jàngale alxuraan. Biñ ci waxtaanee ba jubóo ci, ci lañ yebal sëñ Cheikh mais mu dem Touba. Bi mu demee Touba ci lay gëstu ba gis ab jàngalekat boo xamante ni bu méngoog ñun la, boo xamante ni bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lan doon séenu ci moom lépp Yàlla dogal na mu nekk ci moom. Te muy alxuraan ji mate na ko, xam-xam bi mate na ko, joxinu mu koy joxe it maanaam joxinu sell la, te ba xale yi dem ba bëggal ko seen bopp sax. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo. Daara ji nag ñu ngi ko fi sos ci atum 2012. 2012 mën naa ne ci la daara alxuraan door a sosu dëgg-dëgg. Waaye lu jiitu loolu fekkoon na daara ji nekkoon na fi, waaye nag 2012 mooy waxtu yi nga xamante ni ci la fi sëñ daara bi ñëw commencé fi ak ñun ci liggéey alxuraan jooju. Mu nekk daara joo xamante ni daal, daara joo xamante ni ba mu fi ñëwee ba léegi moom, mën naa ni liggéey bi yegg na foo xamante ni mën naa ni séenuñu ko woon, ndax jàpp noonu ni mukk maanaam daara ji dana dem ba toll fii. Waaye moom ci bëggam ak paseefam ak maanaam loxo yi mu jaar moo tax liggéey bi mën a agsi fii boobu ba léegi. Ndax ku génn ci daara Serigne Saliou ba nga fi génne, génne nga ak mokkal gu set, boole ko xam-xam, boole ko yar ak i teggin. Te loolu mooy li nga xamante ne mooy li gën a am solo. Bi mu fi ñëwee loolu la fi doxal ba wax dëgg Yàlla daara ji, macha Allah, koñ bi yëpp ñëpp xam daara ji. Daara ji umpatul kenn, mën naa ne jërëtu sax ñu koy présenté fenn naan daara ji mooy daara, ndax daara ji moom ki fi nekk maanaam def na fi loo xamante ni tey jii jëratul présenté, ndax ñëpp xam nañ daara ji, koo ci wax daara ji xam na daara ji. Kon loolu mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Ñu def ko fi nag ngir te dara taxul ñu def ko fi lu mooy ngir jëmmal fi li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa bëgg, ndax Sëriñ Tuubaa moom dara du yitteem lu may jàng ak jàngale. Waaw, jàng ak jàngale rek mooy li nga xamante ni moo nekkoon yitteem. Ci la doon yar mag ñi, loolu it ci la yaroon ak njabootam. Ba ki ñu fi mujjee gis muy Sëriñ Saliou, ci loolu ci la nekkoon, sos ay daara di jàng ak jàngale ak taxaw ndaw ñi.
Loolu rek mooy li nga xamante ni moo sabab ñu sos daara ji, def ko fi ngir fas yéene di fi jàng ak jàngale ak yar fi ndaw ñi, ba ëllëg ñu mën a nekk ndaw ñoo xamante ni maanaam danañu tege ci yoonu jub, danañ tege ci yoon yi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa bëgg, yoon yi nga xamante ni moom la mag ñu baax ñi awoon yëpp, ndaw ñi mën cee aw. Loolu mooy li nga xamante ne moo sabab ñu sos daara ji. Kon loolu mooy li nga xam ne liñ ci doon mën a leeral rek, li ci des ñu jéggalu ko.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Kandji, macha Allah. Kon 2012 ba léegi yéen a ngi fii ci biir daara ji di fi jàngale alquran, waaye bëggoon nañoo xam it lan moo indi turu daara Lamp Fall Xasida ak lan mooy projet yi nga xam ne ca la daara ji jëm, ndax dafay téye xale yi ba ñu mokkal alquran ñu dem, wala am na leneen loo xam ne moo leen di xaar ginnaaw bu ñu mokkalee ba noppi?
Turu daayira Lamp Fall yi moom dara warul ko lu may comme dañoo nekk ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, te mën naa ni liggéey bi ñu ko jiite ñëpp ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lañ bokk. Kon lépp luñ fi def rek maanaam ci Cheikh Ibra lañ koy jëmale. Moo tax ñu tudde daara ji daayira Lamp Fall. Te ban ko tuddee ba léegi it mën naa ni ndam lañ ci gis ak yokk ak yëkkati ko, ndax Cheikh Ibra mooy ki nga xamante ne lépp looy wut ci Sëñ Tuubaa rek te bëgg loola nga mën caa gaaw a jot, boo ko jaaree ci moom yaakaar naa loolu day gën a yomb. Kon ginnaaw ci njabootu Cheikh Ibra lam, kon ñun suñ lépp Cheikh Ibra ci lañ koy tàmbalee. Kon moo tax daara ji ñu tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xamante ne mooy buntu ci sëriñ, mooy buntu bi jëkk ci Sëñ Tuubaa, ngir bëgg li ñuy wut ci Sëñ Tuubaa mu mën ñoo yomb. Te loolu it yaakaar naa ne ñu ngi ciy am résultat yoo xam ne résultat yu am solo la, ñu ngi ciy gis njariñ, di ci gis ak yokkute boobu ba léegi. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo sabab ñu tuddee daara ji daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun ñi ñëpp suñuy maam fii la ñu nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko liggéeyal. Kon moo tax bëgg googu ak nangu googu newoon ci mag ñi moo ne ci ñun, ba ñun it ñu am cofeel ak bëgg ci maam Cheikh Ibra, ba suñu lépp di Cheikh Ibra, ba nga xamante ni lépp lu ñuy def daal ci maam Cheikh Ibra ci lañ koy commencé, ci lañ koy yemale. Kon daara ji da noonu ñu la koy wax rek, daara maam Cheikh Ibra la. Projet yi nga xamante ni tamit moom nga laaj pour yéen fii war a kii ak yooyu yëpp, moom mooy yi nga xamante ni comme li daara soxla woo rek, mooy yu demee ni mbaar yi nga xamante ni da dongo yi danañ fi war di mën di jànge, ndax fi mu ne dem nañ ba toll ci lim boo xam ne xëy na mbaar mi fi nekk maanaam attanatul dongo yi, maanaam mënatul a dékk dongo yi. Kon bëgg nañ mbaar yoo xamante ni tamit dafiy gën a yokkuwaat ngir yeneen dongo yi ci des mën ci féetewaat. Loolu tamit bëgg nañ ko fi. Bëgg nañ tamit ay nekkuwaay yoo xamante ni tamit maanaam fu dongo yi nekk la, mooy ay tëdduwaay, ndax daara comme daara loo xamante ne day yokk saa su ne, dongo yaa ngi ñëw, faaw dañoo war di gën a yokk tamit. Yooyu bokk na ci yi nga xamante ni moom bëgg nañ ko fi, muy ay projet yoo xamante ni bëgg nañ ko fee naal, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ci biir. Ndax comme barab bi day barab boo xamante ni mën naa ni nekkagul barab boo xam ne bu daara ji moom la, waaye dañu fee abal ñu nekk fi. Te ki koy moom it moom ci njaboot gu Cheikh Ibra la bokk, xam naa ne sax moom ci liggéey bi la bokk. Waaye teewut daara ji mi ngi saytu di bëgg barab boo xamante ne barab bu moomal boppam la, ba liggéey yi ñu fi bëgg ak projet yi ñu fi bëgg yëpp ñu mën ko faa yaatal, mën ko faa def. Loolu tamit daara ji bëgg nañ ko, bokk na ci projet yi, muy barab boo xamante ni makkaan moo xamante ni daara ji moom moo koy moom, xam ne li nga xamante ni moom lañ bëgg lépp ci daara, ci daara te daara war koo am, projet yooyu yëpp ñu mën ko faa def. Waaye fi mu ne nii daal ñu def nañ fi mel ne mbaar, bëgg nañ meneen mbaar moo xamante ni bëgg nañ ko fee dolliwaat ngir xale yi mën ci nekk di fi jàng alxuraan. Loolu mooy projet yi nga xamante ni moom bëgg nañ ko fee amal.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Kandji, jërëjëf, kàddu yi leer na waaye itam am na solo. Waaye kàddu gi nga xam ne fa la ñuy mujjee ak yow moom moo di ndax daara ji am na numéro boo xam ne képp koo xam ne rek dafa bëgg a yëkkati doomam indi ko ci daara ji, wala mu bëgg a liggéey Serigne Touba ci daara ji, ci ban numéro lay jaar ngir mën a jot daara ji directement? Su ko defee nga daal di tàggoo.
Waaw, bu dee ci wàllu daara ji pour jot ko, koo xamante ne Yàlla daa dogal nga it nga am yéene tàbb ci daara ji, moom ñaari numéro fi. Benn bi xam naa sëñ Cheikh mais dana la ko jox, mais beneen bi ci des, waaw, beneen bi ci des sama ñaari numéro la. Benn bi mooy comme bi 77 609 40 79 mooy numéro boobu, 77 609 40 79. Beneen bi ci des tamit ba tey 77 la, 407 84 16. Muy ñaari numéro yoo xamante ne képp koo xamante ne tamit da ngaa ba am yéene tàbb ci daara ji, wala nga am information yoo xam ne yoo ci bëgg a jot la, boo wootee ci ñaari numéro yooyu des na la leeral daara ji ni muy doxee. Bu ko defee daara ji moom am na aw doxin woo xamante ne noonu lay doxee, ndax comme daara alxuraan ji, ku mel ni sëñ Cheikh mais mooy moom lan féetale wàllu xale yi nga xamante ne dañuy dugg, xam ne képp kuy ñëw di dugg ci table ci daara ji rek ci moom ngay jaar, moom lañ inscrire. Bu ko defee moom it mooy ki nga xamante ne moom moo yore liste xale yi nga xamante ne moom moo xam xale yi seen nombre, xam xale yi yi nga xamante ne ñu ngi fi ak yi nga xamante ne dañ fee féete ak yi nga xam ne dañuy jàng di wàcc di ñibbi. Loolu lépp moom moo ko yore, moom sëñ Cheikh mais mu ci defit liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ak mboolem ñu ko àndal ñoom ñëpp ci daara ji. Kon loolu mooy li nga xamante ni daal moom lañ ci doon leeral, di jégalu nag bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan émission Kaddu Daara yi. Ki doon wax muy di jëwriñ ji nga xam ne ci daara ji la nekk, mu di Sëriñ Ibrahima Kandji. Macha Allah, mu wax lu am solo loo xam ne daanaka am na solo, waaye itam tënk na ko ci kàddu yoo xam ne nit ñi mën nañ koo dégg te itam jëriñu ci. Kon numéro yooyu nga xam ne moom la joxe, muy numéro yi daw ci suuf, mooy numéro daara ji. Képp koo xam ne bëgg ngaa indi sa doom ci daara ji wala nga am àddee Sëriñ Tuubaa joo xam ne da nga koy denc ngir tey ak ëllëg, mën ngaa jaar ci numéro yooyu ngir mu ñëw ci daara ji. Kon ñi ngi toog ak Sëriñ Cheikh Ndiaye Bichri. Sëñ Cheikh, ñi ngi lay nuyu di la ziyaara. Ñu bëggoon a xam rek, ginnaaw sëñ bi yéen yaa yore ci wàllu xale yi nga xam ne dañuy dugg ci daara ji, wala lim bi nga xam ne moom moo fi nekk, ndax daara ji kat internat la ak externat, bu ñu déggee li Sëriñ Ibrahima leeral, ñu bàyyi la rek nga dugg ci wàllu woowu ginnaaw bi nga nuyoo.
Di rafetlu jataay bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi fi jot a jib, ndax defe naa li suñ jëwriñ ji leeral leer na nañ. Comme noonu mu ko waxee rek, maanaam daara ji moom, comme ni nga ko waxee, daara joo xam ne am na ñoo xam ne féete nañ fi, am na ñoo xam ne tamit dañuy jàng di ñibbi. Waaye fi ne boo boolee lim bi, toll nañ ci maanaam 200 gone yu teg. Waaw, nga xam ni 200 yi teg na. Am na ñu fi féete ñoo xam ne ñoo féete ci daara ji, toll na ci 30 jëm kaw, wala ma ni 40 yoo xam ne féete nañ fi. Am na xaaj bi dañuy xëy di jàng si di wàcc, ñeneen ñi tamit dañuy ñëw ci bis yi nga xam ne dañuy jàng école, ci bis yi nga xam ne duñ jàng, ci la ñuy ñëw. Kon loolu mooy lim bi nga xam ne nekk na fi. Am na ñu fi féete ñoo xam ne fi la ñuy yeewoo, am ñoo xam ne tamit maanaam dañuy jàng di wàcc di ñibbi. Loolee nag, ni ko Sëriñ Maay Ibra waxee, ndimbalal sëriñ bi lañ ci am, ndax dañoo ñëw ci penc mi nga xam ne mooy pencu Maam Cheikh Ibra Fall, di fi liggéeyal Maam Cheikh Ibra Fall ca la sëriñam bu bëggoon, muy alxuraan. Moo waral bu ñëwee di ko liggéeyal loolu, dana mën a am jàppandal ba gone yii fi nekk, mboolem gone yi fi nekk, ñi ngi jàng ni mu waree, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi sangu, te amuñu ci benn jafe-jafe. Te loolee la ko waral mooy biñ ñëwee fii ci gox bi, waa gox bi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, da leen a neex, ñor leen, ñu ànd kook ñoom. Kenn gone gu ne ci ñoom, nit a ngi lay joxub añ, di la jox reer, di la jox ndékki. Boo tilimee mu fóotal la, boo raflee dàll mu jox la, soo amee lu kii ci yow ñu lijjanti ko. Kon defe naa wet googu moom ñoom comprendre nañ daara ji ba ànd nañoo ak ñun di ko liggéeyal Maam Cheikh Ibra Fall. Gone gu ci feebar tamit des na la faj, duñ xaar sa mbokk, duñ xaar kenn. Bu fekkee ordonnance bi jéggi nañu, ñun waa daara ji tamit ñiy dëkk ci gox bi danañ ko taxaw ba mu mat. Ndox mii li muy bëri bëri, Sëriñ Tuubaa ngi ci def jàppandal, mu di ko fay te duñ ci am benn jafe-jafe. Courant bi noonu, kasaalika noonu. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne ni ko sëñ jëwriñ ji leeral, liggéeyub Sëriñ Tuubaa la boo xam ne dañ koo fas yéenee jaare ci Maam Cheikh Ibra Fall. Fas yéene nag doxe ko na nga xam ne noonee la ko ñi ñu jiitu doxe woon. Bu ko defee, ku xam li liggéey bi wudd moom, yaay gisal sa bopp. Ku fi ñëw nag indi sa doom, dees na la ci jàppale. Addiyee jin fi laaj jarul tudd, ndax du addiyee yoo xam ne dëppoo naag li ñuy jàngale. Àllarba lañ koy tuddee, ndax loolee lijjantiwul kii fi nekk. Kii fi nekk nag, defe naa Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi te mooy lijjanti mbiram. Kon defe naa loolee ñu fi indi àllarba la joo xam ne ay ndox ak ay courant lay mën a lijjanti ak luy sew. Kon nag loolu ñu xam ko ni daa ñëw moom mii Sëñ Saaliw noppi ci moom, mu am yéene continuer la Sëñ Saaliw defoon ci moom, dajeeg ñu am bëgg-bëgg boobu, mu ànd kook ñun di ko def. Moom la ñuy defal fii Sëriñ Tuubaa di ko jaare ci Maam Cheikh Ibra Fall. Képp koo xam ne gis nga liggéey bi nag, moom jërul leeral. Ku ci am yéene tamit, xam nga fi daara ji nekk, ñu fas yéene ko ànd ak yow. Moom li ma la waxoon bi ñuy tàmbalee njëlbeen gi rek, moom duñ dem ci kenn di la tàllal loxo. Waaye ku am yéene ànd kook ñun nag, loo indi ñu ànd kook yow. Waaye daal fas yéene nañ fee toog, ndax kin koy defal moom mane na boor bépp. Buñ fi toogee fas yéene koo liggéeyee, luñ fi soxla danañ fi fekk. Te 3 at xaw naa gudd, te boobaak léegi benn jàmbat mosu fi am. Kon loolu borom liggéey bi mooy doxalal boppam liggéey bi. Kon nag loolu ay kàddu la yoo xam ne dañ ñoo jox ndigal, ñu jéglu baax ci guddal gi, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal ci jataay bi tuyaaba ju yaatu, mooy sunu defaru tey ak ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Bichri, jërëjëf, kàddu yi am na solo, te itam ëppoon naa bañ a wax, ndax kàddu la yoo xam ne kenn ku nekk war nga koo mën a dégloo ak xel ngir jëriñu ci, ndax kàddu la yoo xam ne képp ku ko dégloo xel da nga ci jëriñu àdduna ak alaxira.
Kon mu mel ni ki dañuy dem ci Serigne Djily Niang rek, moom mi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji di jàngal ndongo yi, macha Allah, ci njàngale mu am solo mu di Alquran. Waaye nag ci njàngale mi nga xam ne moom la ko Serigne Saliou tàggatee, ci la nekk di tàggat ndongo yi. Mu nekk ndongo yoo xam ne, macha Allah, ñu ngi leen di préparé ci préparation yu am solo. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi seetaan émission Kaddu Daara yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi Alcheikhu Ahmadul Xadim, xaadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi niy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo boobu Sëriñ Sidil Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu defe ko nam ko bëggee, ànd koog rakkam yépp. Di ñaanal ñaan googu it murid yépp. Ginnaaw siyaare beeg ñaan gi, ñi ngi sant bu baax a baax a baax ci taxawaay yi ngeen di taxaw, te lépp ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa rek waral ko. Ndax wane loo xam ne day ab xam-xam, nit ñi gis ko jariñu ci, te ku ca jariñu da nga yokk ci zahir, yokk ci batin. Mooy yokk ci zahir mooy bi nga xamee xam-xam boobu da ngaa dal di jëm jawali jëm ca di ko jëf. Loolu ab liggéey la. Kon yéen ñi ngi leen di sant, yéen waa télé bi. Ginnaaw ba ñi ngi sant waa daayira, waa daara jii di daaray Lamp Fall Xasiida, tàmbale ci sëñ Maa Ibra, wàcc ci sëñ Cheikh Ndiaye ba ci sëñ Daouda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen siyaare. Ñoom it loolu ñu wax lu wér a wér la. Xëy na nit du mën a wax ci boppam lu bari, waaye ñu ama am pëstéef lan te liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na leen lool lool lool. Loolu man xam naa ci dara. Kon nag ñoom man mat na noo sant, mat a gën a ñaanal ba fii ñu teg seen tànk, liñ bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp ñu defee ko nan ko bëggee. Kon xam naa ni loolu mooy nuyoo bi ak siyaare bi. Di siyaare it, di nuyu sama mbokki donga yi Sëñ Saliou yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanalaale ñëpp rek, mboolem yoonu murit rek, ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal, ku ci nekk la nga yéene ci sa xol te bëgg koo liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla na la Sëñ Tuubaa defal ndimbal ak tawféex ba nga man ko defe ko na nga ko bëggee. Kon xam naa ñu yemale foofu nuyoo bi ba nga dellusiwaat.
Jërëjëf Serigne Djily Niang, macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ñu ngi ciy ziyaare bu baax mboolem koo xam ne rek ndongal Serigne Saliou nga, ñi ci biir réew meek ñi ci bitim réew yëpp. Serigne Ndiaga Seck Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare. Xam naa tey bég nga lool biñ ñëwee ci sa mbokk mi nga xam ne moo di Serigne Djily Niang, macha Allah. Sëñ Djily, xam naa tey lu ñu bëgg nga waxtaane ko rek mooy ñi seetaan télévision Mafatihul Bichri, ngir comme ni nga ko waxee rek ñu jëriñu ci, mooy lan mooy njëriñal daara.
Soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Laaj bi am na solo lool. Yal nañ ci sëriñ bi defal ndimbal ban man cee leeral loo xamante ni képp ku ko dégg danga ci mën a jariñu. Soo ma ko mayee, bala maa ñëw ci jëmmi dëgg-dëggi daara, daa am fu ma bëgg a tàmbalee ba noppi. Loolu mooy addina. Lan mooy addina? Maa koy laaj, maa koy tontu. Lan mooy addina? Ak li Sëriñ Saliou daa wax naan li nu fi indi bàyyi ñu fi, muy Yàlla sun boroom. Léegi li nu fi indi bàyyi ñu fi, muy Yàlla sun boroom. Comme addina, suuf seeg asamaan seeg garab yeeg lépp bi ko sun boroom di sàkk, day mel ni Daa am lu taxoon mu sàkk ko. Waaye li ko ci ëppal solo te ëppal ko ci njariñ mooy doomu aadama. Doomu aadama bi ko sama Borom sàkkee, wàcce ko fii ci suuf, daa am lu tax mu sàkk ko, te mooy loolu ma wax léegi ci ginnaaw, li Sëñ Saliou wax ne li nu fi indi bàyyi ñu fi, muy Yàlla sunu Borom. Loolu it di lu leer loo xam ne sunu Borom moo ko wax ci Alxuraan ne binduma nit ak jinne lu dut ñu jaamu ma. Loolu ñi nga xam ne danoo jàng danañ xam ne loolu day mel ni maag nafiyu la, maag nafiyu. Waaye settee gi bi mu ñëwee ci ngay xamee ni kon dara nekkut ci àddina lu dul ak jaamu Yàlla. Settee gi mooy illaa gi. Jaamu Yàlla googu nag dafa am fu mu war a tegu. Kenn du ko làmbatu, kenn du ko tàndatu. Ci fu wér la war a tegu. Fu wér foofu nag weesuwut daara. Daara nag buñ ko waxee ci gàttal dafa bëri ay xeet. Ni daara yi bëree, ni la xeeti njàngale yi bëree. Ku ci nekk ak da ngay toje sa bopp ji nax. Waaye bu ma nee daara te jublu ci ji ma jubloo wax mooy Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, am na bayit woo xam ne mi ngi ci Jasbul Qulub. Sëñ Tuubaa da ciy wax ne yow Yonent bi yabal nan la, sun Borom yabal na la ci bépp mbindeef. Bi mu la yabalee ci mbindeef yi nag, day mel ni dalaa wàcceel ab téere. Dégg nga, sikran alayhi unzila. Waaye bi mu wàccee téere bi, téere bi nag hudan googu nekk ci, te Sëriñ Tuubaa daanaka wax di tariloo ba ban agsi ci hudan, mu ne ko taxawal. Loolu mooy Alxuraan. Kon day mel ni daara mooy ak njub, waaye hudan li si taallumi la Sëriñ Tuubaa wax. Njub gi li si taallum, kuy ñeel na boroomu xamlu. A taallum mooy ki nga xam ne day sàkkoo xam. Kon njub googu kon ndekete day mel ni bala kaa nit a am. Léegi nag dafa am ñaari xeeti nit ñu am. Am na ci ñoo xam ne sama Borom moo leen wàcc rek baaxe leen, ñoom xalaa kulli xaalin dañuy jub, waaye loolu lu néew la. Li ëpp ci nit ñi faaw ñu teg leen ciw yoon. Teg ciw yoon googu nag mooy daara, mooy li nga ma laaj muy daara. Hudan li si taallumi, xamlu it dafa am ñaari xeeti xam-xam yu am. Am na xam-xam boo xam ni day mel ni sun Borom bi mu wàccee doomu aadama rek, doomu aadama bi da koo wàccaale moo xam-xam boobu ñu ànd. Loolu jërta jàng. Li tax ma ne xam-xam boobu jërta jàng mooy fi ne nit ki bu juddoo, loolu ñuy wax nàmp, kenn du ko jàngal. Suuf si ni nga ciy doxe ak ku ne la lii suuf la ak garab yi, day mel ni loolu duñ toog naan la liyey suuf, liyey garab, yaay jekki-jekki di ko xamal sa bopp. Kon dafa am benn xeetu xam-xam boo xam ne suñ Borom moo ko wax ci Alxuraan, dane xamal naa Aadama tur ya. Tur yi nag Ibnu Abbas day mel ni moom ni mu ko firee, dane turi ay sëtam, waxaat faneen, waxaat daan ne wala turi daw, maanaam dawaab yi mooy ñoom, maanaam lépp loo xam ne daal day mbindeef te xëy na doo bokkut ak nit ak yu mel noonu. Waaye mën naa yaatu, ndax fi ne ginaar ak fas yépp ay tur la, waaye day mel ni kenn jàngalu la ko ne la liyee ginaar, liyee fas. Day mel ni da ngaa juddu xam ko. Xam-xam boobu day mel ni jërta jàng. Suñ Borom bi mu wàccee doomu aadama bi rek, da koo jox xam-xam boobu muy wëyaaleeg moom. Te mooy li nga xam ni ñu bari ci leen gën a màcc jëm ci, fekk du xam-xam boo xam ni warees na caa sonn ndekete. Xam-xam bi nga xam ni mooy bi nga xam ni mooy njub googu ma wax te Sëñ Tuubaa jàngal ñu ko, du lenn lu dul xam Alquran. Bu ma nee xam Alquran nag, dugalaale naa ci xadis ak te xam-xam yi lépp rek, mooy matière bépp xam-xam moom Alquran. Kon xam Alquran googu faw rek bala koo nit a def mooy xeeti xam-xam yooyu, falaw faw balaa nit a xam xeeti xam-xam yooyu day dem daara.
Day dem ci daara. Daara dana am na xeeti xam-xam bin lay jàngal lu mel ni ni ko borom xam-xam yi waxee, bi nga xam dañ koy wax tawxiid bin lay jàngal, daa am ñaari xeeti tawxiid. Benn bi maa ngi ñëw, lépp li may wax lépp ci daara la. Tawxiid bii dañ la koy jàngal naan la sun borom day dégg, day gis, day nangam ba 20 yi mat. Nga xam ni da ngay dégg ñu indil la ay lay ne la sun borom bu fi jiitu wutoon doo gis lii, du nii, ba lépp nga dégg ko, xam ko. Xam-xam boobu ci ngay jaare ba am xam-xamu mahrifa, maanaam bokk ci xaarifoona billahi yi. Waaye li feeg demoo daara ban jàngal la xam-xam booba nga jaar ca, day mel ni munoo àgg foofa, lu dul bokk bu dul koo xam ni sun borom da koo baaxee. Kon daara boo ko bëggoon a xam, mooy sun borom danoo wàcce ci àddina. Bim ñu wàccee ci àddina nag, nenu lii tax ma wàcce leen fi. Ñu ne ko lan? Mu ne ngeen jaamu ma te kennal ma. Ñu ne ko nun koy defee? Mu ne wàcceel naa leen ab téere. Ñu ne ko téere bi nun koy jàngee? Mu ne wàcceel naa leen fi ay jàngalekat yoo xam ne ñoo leen koy jàngal. Ñu ne ko jàngalekat yi fu nekk? Mu ne daara yi. Kon loolu mooy daara ci gàttal. Léegi jëmmi daara nag, Alquran njëkk Sëriñ Tuuba nekkoon na fi, ñu ko daa jàng, di ko jàng, di jàng xam-xam, di tëral téere yi, lépp di ko def. Moom nag bi mu ñëwee, daa am lu rax ci biir njàngaleem alquran mi, loo xam ni ca biir njàng yooya daa am lu ci raxoon, lu ci bokkut. Mu ñëw moom ngir defaraat alquran, defar jikko yi, yeesal sunna. Moo tax nekkoon na ci daara Momar, sëñ Momar Anta Sali ji di jàng. Waaye bi Momar Anta Sali làqoo, ba mu wéyee ab diir, dafa mel ni sun borom, yonent bi sallallahu taala wa sallam da koo wax ne ko: sa waa kër ñi na nga leen yar ci himma, waaye bu leen yar ci njàng kese. Fekk loolu boo ko déggee day mel ni sëñ bi dafa bàyyi woon a jàngale booba. Déedéet. Daara yii ngay gis Tuuba, ñu naan la am na Daaru Mannaan, am na Daarul Minan, am Daarul Quddus, di daaru yooyu lépp daara la. Sëñ Tuuba léppam, féppam daara la. Léegi jëmmi daara jooju bi nga xamante ne nii, maanaam, maa ngi fàttali li ma doon bëgg a wax. Léegi jëmmi daara, maanaam jëmmi njàngaleem Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom la fi indi ci daara laa doon wax. Waaw kay, li nga xam ni da koo génne te bokku ci woon, bi mu bàyyee daaray jàngale jet ne day tarbiya ci ndigalul yonent bi sallallahu taala wa sallam. Ndax mag ñooña daanan jàng ba man alxuraan, waaye dan daa jàng ba noppi di puukarewoo alxuraan ji, di ci ndamoo, di ci yëg seen bopp, di ci def yoo xam ni ña ko xamoon ci jamono jooja lan naan laawaan dem di tari, ñu lay tàccoo ko tëggal ngay kii. Loolu xam nga yooyu bokkut ci alxuraan. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee nag, loolu la bëgg a dindi. Bi mu sosee daaray tarbiya ji, xam nga ni sëñ Daam Abdourahman Lo jàngalekatub alxuraan bu mag la. Sëñ Maam Cerno jàngalekatub xam-xam bu mag la. Sëñ Mbàkke Buso noonu. Kon kooku bàyyi wutoon daara. Daa am lu bokkoon ci biir njàng mi te bokk ci, mu bëgg ko cee génne. Te loolu mooy fexe ba nit ki xam alxuraan, di ko jëfe te di ko def ngir Yàlla képp, bañ a yëg ci moom boppam dara. Te booba day mel ni ku mas a xam alxuraan wala nga am xam-xam rek, da ngay yëg sa bopp ci li nga yëg. Sëñ bi nag, bi mu ñëwee, daa fonkluwaat alxuraan. Ni mu ko fonkloo, yoon yu bëree bëri manees na ko cee indi. Bokk na ci moom ci jëmmam, da nga koy dégg muy wax ci mbindam, di ko jëfe, ngay gis ci mag ña ko daa gis, di ko wax, di ko jëfe. Boo demee ci mbindam, lu mel ni jës bu bii mat kii ak xasida yu bëree bëri, boo demee da nga dégg li muy wax ci alxuraan. Loolu da koo wax, jëf ko. Fii Njaareem gii ñu nekk, sëñ bi sos na fi ab daaray kaamil boo xam ni wax nañ ni maanaam day mel ni Gànnaar Maam njëkk muy dem ci géej gi sax saxaloon nan ko, waaye jëmmi Gànnaar ci boppam fa lan sose mbooloo moomu nga xam ne di jàng kaamil yi nag, ba dem Ceyeen Jolof, jóge Ceyeen Jolof ñëw fii Njaaréem. Ba nii may wax ak yow, boo demee waa daaray kaamil a nga fa. Nga gis koo xam ni day bind kaamil ñëw, sëñ bi jox la loo xamante ne nii dana la gënal ab nawet nga dem bindi. Loolu ay soññee la, loolu du caagi ni sëñ bi da ko doon def noonu, da doon soññee ci alxuraan. Di fatu kees gi, ñetti kees wax na ni la ko defoon. Kees gu mujj ga bu ci masaana dem danaan keesuk sa borom ak kenn du ko fa fekk. Waaye wax na ni bu daa fatu, li muy wax mooy borom alxuraan bu fi ñëwee nan ma ko téyel di ma ko berndeel ba keroog may génn. Yoroon waa loolu lépp li muy tegtale mooy fonk lu daara rek, Sëñ Tuubaa fonk lu daara. Nga xam ni bu masaana gis nit du la laaj kuy sa waajur, fuy saw saar la lay laaj. Loolu lépp dellu ci sëñ bi fonk lu daara. Ku mas a gis lam lay laaj mooy fuy saw saar. Ku mas a bind kaamil ba indi ko mu teral la teraanga joo xam ni dana la gënal fuuf leneen loo mënoon di saytu ci àddina. Kon loolu ay soññee la yoo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko doon soññ mag ñi, te loolu xam-xam bi des fi ba nii ñu koy gis, di dégg xam-xam booba, di gis lim fi bindoon bàyyi fi, ak daaray kaamil ji boo demee gis ko. Loolu lépp ay soññee la yoo xamante ne nii yow mi nga xam ni da ngay gëstu wàllu daara, da nga xam ni lii moom ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Léegi nag am na yeneen laaj xëy na yoo xam ni da nga ci ñëw, yoo xamante ni damay yemandi foofu ba nga dikkaat. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Djily Niang ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko jëmale ko ci njëriñu daara. Waaye comme ni mu ko waxee rek, balaa daara am na loo xam ne faram fàcce na ko te mu nekk loo xam ne lu war a leer la ci bopp doomu aadama yi, mu di wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dégg ngeen ni mu ko waxee, macha Allah, mu nekk loo xam ne itam lu am njëriñ la. Waaye beneen laaj bi nga xam ne tey moom la ñuy laaj rek ngir yëkkatee ko jotaay bi, moom moo di ndax wax na ko léegi ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu di rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim darsa faxat. Mu mel ni ki ñu bëgg koo laaj rek, ana jan yitteem mooy yitte ji nga xam ne moom la sëriñ daara yi war a def ci ndaw ñi nga xam ne tey ñoo war a yor réew mi ëllëg, te ñu war koo yoree ci lan, tàggat leen ci li nga xam ne moom moo di daara. Ñu bëggoon a xam ban taxawaay lañ ciy am ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di sëriñ daara yi, ban taxawaay lañ ciy am, te itam nit ñi nga xam ne itam nekkuñu ci daara, ndax mu mel ni ki fardul kifaaya la, waaye nag ñun ñëpp mën nañ koo jëriñoo. Naka la ñuy def ba jëriñoo li nga xam ne moom moo di daara?
Bismillah. Ñu ngi lay sant bu baax soxna si. Sa laaj yi am na solo lool, te xam-xam yi ci nar a juddoo it xëy na dana jariñ ñu bëree bëri. Ñu ñaanati nan ñaane woon rek, Yàlla nanu sëriñ bi defal ndimbal ban mën a wax loo xam ni ku ko dégg danga ci mën a jariñu bu soobee Yàlla, incha Allah. Léegi daara, bu dee li nga laaj mooy ñun ñiy jàngale nan lañ mën a def ba gën a mën a jëmbat loolu ci gone yi ba bu ëllëgee mu sax. Loolu moom tontu bi dana gudd du gudd, mooy loo gis ci àddina rek nang ko jëmbate di ko suuxate noona, noona lay màggee. Te bu màggee ba dëgër duutu neexa damm. Léegi nag xeetu jëmbatiin wi ak xeetu suuxat yi ma ñëw ci. Loolu lu bëree bëri la, ndax daara yi dafa bëri, xeeti jàngalin yi wuute te bëri. Waaye lépp lu tudd daara rek, alhamdulillah, yaa ngi ci bëggug Sëñ Tuubaa. Kenn ku ne nag na ngay fexe ba jàngal say gone ban xam la ñuy jàng, ànd ak kub yar, kooka moom moo xam na mu koy defee. Waaye man bi nga xam ni moom laa xam ten jaarale ma ci, kon ci laa sañ a wax. Ndax yi ci des xëy na dëgg-dëggi xam nga dana des, ndax dunduma ko. Waaye bi nga xam ni man moom laa dund, muy Serigne Saalix, moom daa am lu ko gën a ñor ci jëmmi jàngale mi, muy day fexe ba gone gi bëgg njàng mi, fexe ba gone gi bëgg njàng mi, loolu lay jiital. Loolu nag lum daa sonn la, nu ne rek daana ko def, nu ne daana ko defee ngir fexe ba gone gi bëgg ko. Te loolu jàpp naa ni mooy ndab li jiitu, Ndax lu mu mën a doon ci àddina, lu mu baax baax, boo koy joxe, jëmmi joxin wa mën naa tax ka nga koy jox bañ koo jël. Kon aw joxin daa am yoon ak lu mu baax baax. Sëñ bi nag mel na ni yoon wi nga xam ne man xam naa ko, dund ko, la muy njëkk a def mooy dalay miinloo boppam moom ci wàllu teraanga. Danoo wax ne nit ki boo ko bëggee am daal, maanaam boo ko bëggee, loo ko def loo mu def ko. Da bi ci jëkk, Sëñ Saliou da daa wax ne da ngeen di fexe ban ñeme leen. Fexeel bam ñeme la. Daana wax ni it li ngay jàngale bul forcer, ndax boo forcer mi ngi mel ni ak lekk gooy jox nit. Nee na boo ko solee mën na koo gindiliku te da koy wàccu. Waaye boo defee ndànk-ndànk rek, donte benn baat la, Alxuraan ji li muy bëri bëri, bu kooku guddee fan dana ko jeexal. Te résultat bi muy jur mooy kooku lu muy gën a dem da koy gën a bëggal boppam. Maanaam am na yoon woo xam ne boo ci jaaree ak moom, lu muy gën a dem da koy gën a bëggal boppam. Kon yoon woowu mooy sëñ bi li muy gën a bëgg ci gone gi, muy gone gi bëgg lim nekk ba noppi. Ñun ñi ñëpp, kenn kenn ku mas a dem seen kër, doo fa nangoo toog ñaari fan wala ñett, da ngay bëgg a delluwaat daara ja. Waaw, sëñ bi bu nu indee loolu ñuy wax xale gan, day dund ak ñoom. Moom sëñ bi doo ñëw rek mu yóbbu la ca daara ja, day dund ak yow ci kër gi. Di xëy ngay toog ak moom, di ko jege, muy dagg ay mburu di la jox, wala di tibbaate, muy xool bool tegal fee, tegal nii. Loolu boo ci dundee, yow xamagoo kii fu mu la jëmee, waaye yow bëgg nga ba noppi, ndax teraanga ji. Mala sax mi nga xam ne amul xel, am na noo koy terale, bu yàggee dalay fonk, xàmmee la. Waaw kay. Léegi kon yow miy jàngale daa am loo war a jiital ba noppi. Maanaam ñu dégg ci it ne kii yu ma benn njàngale bi ma xam laay wax rek, ngir ku ci bëgg a jariñu. Bi ma xam man ten jaarale ma ci ngir ku ci bëgg a jariñu. Léegi boobu mooy noonu ma ko leeralee, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne bokk na ci teggin lépp loo xam ne gis nga ko muy ak njub, nga teg ca gone ga. Dégg nga? Ak lu mu mën a doon, wala mag wala gone, lu mu doon. Fiha lahu rusdan wa waqiril kabir walaw ra'aytahu da'ifan wa haqir. Loolu nag day mel ni sëñ bi da ko fonkoon lool, muy waxtaan. Nii lan war a def, defal nii. Bu gone gi kiyee, doo jug rek saafaraa ko lenn, da nga koy saafaraa muñ njëkk ba dal, daan ne ko nag nii ak nii ak nii lan war a def. Loolu koo ko def ñaari fan, donte gone gu ndaw la it, faaw mu fonk la, diglu la, bëgg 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 li ngay kii. Bu ko defee am na ku ma mas a wax, ab jàngalekat la, xëy na fii la jànge, dafa ñëw daan ne ma: "Yéen moom Xelkom ndimbal dafa amoon nag, moo tax daawoo leen dóore ni mokkal alxuraan ba noppi dóoruñu la. Loolu moom sëñ bi ndimbal dëgg la." Nga xam ni moom jàpp na ne xëy na ci ni muy waxee loolu munta ne. Fekk lu munta nekk amut. Nit ki li muy def na fexe ba na ko def ci ndigal rek. Ña fa nekkoon di jàngale dan daa jëfe ndigalul Sëñ Saaliw, mu ne leen bu leen dóore. Jëfe ndigal boo ko defee, faw nga am aw yoon. Te it man boog jànguma fenn ñu ne gone gi boo koy jàngal alxuraan bu jàngut dóor ko. Man jànguma ko. Li ma gis daal mooy bu tollee ci 7 at na nga ko digal julli, bu julliwut, bu fa tolloo ci 10 at, xam nga dóor ko, te bu mu dóor dóor boo xam ne xayra mubarrih, bu mu damm, bu mu dagg ak yooyu. Wala bu dee kun war a gëtën ñu dóor ko. Waaye jàngal, jàngut, nga saafaraa ko dóor. Yaa jàpp ni loola mën naa saafara, waaye am na leneen lu mën a saafara. Kon man bi nga xam ni moom laa dund, xam ko, te sëñ bi da ko daa wax naan bii di xiyaali bi laa bukkaa yi, ku amut tawféexi bokk ca, yaa ko amut, waaye Sëñ Tuubaa ñaan na ko ba noppi te nangu na. Kon bis boo jugee rek ngir bëgg a jëm ci yoon woowu, da nga ci gis lu leer. Man mii di wax nii, barkeb Sëriñ Saalihu Mbàkke ki ma doon jàngal, musuma dóor. Sëñ Seexuna Amar, maa ngi koy sant te di ko ñaanal tawféexi Sëñ Saalihu gën koo dugg, mu gën a am tawféex. Musuma dóor. Jàngal na ma ba ma bind ñaari kaamil dem joxi Sëñ Saalihu, jàngal ma ba ma tëral téere xam-xam yi te dóoruma. Kon loolu mën naa nekk li ma ko dund moo tax. Léegi li ci mën a juddoowaat mooy gone gi loolu boo jugee ci moom da koy gën a bëgg. Boo ko fitnaalee nag mu nekk ca ci sañ bañ, su ca jugee day mel ni loola su gisatee wet googa sax danaan wuu daara ja de nangam. Waaye boo jaaree ak moom ci yoon woo xam ni da koy bëgg, mooy tax su fa jugee di dund dund gu mel noona.
Kon man yoon woowu laa gis ci ñun jàngalekat yi, ñu gën cee farlu ci di jàngalee noo xam ni xëy na boo ca jaaree gone gi lim nekk moom bu ca jugee da koy gën a bëgg. Waaw, loolu te it loolu mooy njàngalinu sëñ Saliou. Kon ñu joxaat la kàddu gi ba nga waxaat leneen.
Jërëjëf Serigne Djily Niang, macha Allah, am na solo. Li waraloon tey rek jotaay bi mooy ngeen xam dëgg-dëgg daara. Comme ça su nekk ñu ngi ànd ak yéen di dem ci daara yi, xale yi di ñuy taral alquran, macha Allah, ñu dugg ci biir daara yi, ñu ñuy taral xasida, di ñu jàngal ay, macha Allah, xasida yu am solo, di jàng alquran. Tey nag ñu bëggoon a xam lan mooy dëgg-dëgg daara ak naka lañ bay def ba jëriñoo li nga xam ne moom moo di daara. Jàngalekat yi itam naka la ñuy def ba xam naka la ñuy dundee ak xale yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci biir daara yi. Moo tax tey ñu am jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko amale tey fii ci kër maam Cheikh Ibra Fall, ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Lamp Fall Xasida, mu di daara yoo xam ne daara ju am solo la. Ay doomi jullit mokkal nañ fi alquran, macha Allah. Am na itam ñoo nekk ñoo xam ne ñi ngi fi di leen tàggat, incha Allah balaa yàgg di ngeen ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom moo di tari bi wala ñu beq ba noppi, macha Allah, wan leen ko waa télévision Mafatihul Bichri. Xam naa dañuy jox rek Serigne Djily Niang mu joxe ay kàddoom yu mujj, daal di tàggoog ñi nga xam ne ñooy seetaan émission Kaddu Daara yi. Suñu noppee itam ñu daal di ñëw ci xale yi, ñu defal ñu, macha Allah, kuréel gu am solo goo xam ne tey ñu ngi ci biir daara ji, fi lañ ko jàngee ci tàggat bi nga xam ne ñu ngi leen koy tàggat fii ci biir daara ji.
Kàddu yu mujj yi du weesu gën a soññee ci daara, ñu gën cee jëm rek te gën cee góorgóorlu, ndax mooy li nga xam ni moo am njariñul saahir, loo xam ne lu wér la, ak lool baatin, loo xam ne lu wér la. Nit ki nag li koy jariñ su ko xamee bu dutub dof da caa war a gaaw jëm ca. Daara it du caagi ni gone yi fi nekk ak kafay jàngale. Nii sëñ Seex leerale, waa kër Seex ay jàmbar lan lool. Nangu nanoo toppatooy gone, nangu nanoo joxe seen wu ñam, maanaam nangu nanoo dëkkoo gone yi, xajoo leen, di leen jox lépp lu war. Léegi daara, yow mi nga xam ne jàpp nga ci wet googu, yow yaa ngi ci daara, ndax la tax gone gi lam jëfandikoo ba mën a toog jàng, yaa ko ko jox. Lam sangoo ak lam sol, lam set ba mën a amuk féex bay jàng alxuraan, daa bëgg lu set lu sell. Loola yaa ko ko fóotal wala yaa ko. Kon yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jàpp ci daara, du caagi ni jàpp ci daara waneen xeet la ko nit ñi jàppe rek, déedéet. Lu mel ni lii jàpp ci daara la. Kon nag sant nan bu baax ñi nga xam ni ñooy waa kër Seex te doon ndeyi daara yi ñëpp. Ginnaaw ba ñi ngi sant sëñ Mayibra ba ci ñi topp ci ginnaawam ñëpp. Di sant bu baax it sama mbokki donga yëpp tey jéggulu. Ñu xam ni lum ci doon rek jubloo laabire ak bayit wi sëñ Tuubaa wax ne: "Wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu bi saaka nag tukkaram." Bu kenn sàkku ci yow dara loo man ndara bu danga ko ko defal. Sëñ Abdoulaye ne bokk na ci liy yàq ànd tege lun munut wala gànt lun man. Comme lii sàkku ngeen ko ci waa Daara Lamp Fall Xasida, te fekk ñoom mën nan ko, wet gin mane ci la ñuy jëflanteeg yéen. Wet gi ci des du caagi ni ñàkk bañ a man, waaye day ak togg goo xam ne ñoragut. Bu ñoree, incha Allahu, lépp dana leer. Ñi ngi sant ñëpp di jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مدادي وأقلامي
لمن زحزح اليمان. كما زحزح الشيطان والجهل والغمام. مدادي وأقلامي لمن زحزح اليمان. كما زحزح الشيطان والجهل الروض والبصير علي جميل البيت المجمل. لوالي إلهي ذي البرايا مجمل. عباد لوالي الله ما ذا بقلقلي. وقال لداء مخافى مؤمل.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, ci émission bu am solo bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Tey nag ñu ñëwoon fii ci kër Maam Cheikh Ibra Fall, ci daara ju am solo ji nga xam ne moom lañ tuddee daara Lamp Fall Xasida. Macha Allah, gis ngeen ko, leeral yu am solo yi nga xam ne Serigne Djily Niang indi na ko, waaye leeral yu am solo yi nga xam ne itam Ibrahima Kandji def na ko jëmale ko ci wàllu daara yi. Serigne Cheikh Ndiaye Bichri itam def na leeral yu am solo itam jëmale ko ci mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri. Mu nekk loo xam ne itam lu am solo la, te jotaay bi wane na lu baree baree bari, ndax mën nañ cee jàng lu baree bari, ndax gis ngeen xale yi nii nga xam ne noonu lañ taxawee woon di jàng li nga xam ne moom moo di xasida gu am solo googu. Noonu itam la ñuy jàngee Alquran, mu nekk jàngin moo xam ne itam mu am solo la, boo xam ne ñu ngi leen ci tàggat. Ñu ciy sant bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Serigne Djily Niang ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne lam jàng ca daara ji nga xam ne moo di daara Serigne Salihu, moom la wane fii ci wàllu jàngal Alquran, mokkal ko, waaye itam ci wàllu tarbiya, te itam def na ci himma ba mu mat sëkk, macha Allah. Kon mbokk yi, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun. Numéro yooyu nga xam ne moom mooy daw ci suuf mooy numéro yi nga xam ne moom moo di numéro daara ji. Képp koo xam ne yittewoo nga daara ji ak lépp loo ci bëgg a xam rek, mën ngaa jaar ci numéro yooyu. Mu mel ni ki ñuy sant bu baax a baax, di jaajëfal Cheikh Abo Guèye, macha Allah, moom it ci yitteem gu am solo bi nga xam ne def na ko ci liggéeyub Serigne Touba bi, ndax boobu ba léegi, macha Allah, mu ngi ànd ak ñun, jël otoom def ci carburant, macha Allah, fépp foo xam ne bëgg nañ faa dem ci wàllu daara rek, mi ngi ci ànd ak ñun di ci liggéeyal Serigne Touba. Kon yal na Yàlla defal ko ngërëmal Serigne Touba gi nga xam ne moom lay sàkku ci biir Alquran, ndax daara ji daara ju loo xam ne dañoo làqu di liggéeyal Yàlla, macha Allah, moom moo ñu ko wan. Mu nekk loo xam ne itam dañ ciy kontaan bu baax a baax, ndax tey jotaay bi ñu am, gëj nañ koo am wala sax amaguñ ko woon, ndax jotaay la boo xam ne tey wane na léppi kàddu daara yi rek, macha Allah. Mu nekk loo xam ne luñ doon bàyyi xel la, ana naka lañ koy defee ak fuñ ko jëlee. Waaye tey Serigne Djily Niang leeral na ci lu baree baree bari loo xam ne noonu la daara taxawee, noonu lañ ko war a fonkee, waaye itam noonu lañ ko war a jëriñoo. Kon Cheikh Abo, ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax, li fépp foo xam ne rek fa la bëgg a yegg, Yàlla na fa yegg. Li muy sàkku itam mu di ngërëmal Sëñ Touba, Yàlla na ko Yàlla defal. Serigne Khadim Gueye, ñu ngi lay jaajëfal, macha Allah, yow yaa ngi ànd ak ñun ci wàllu caméra bi, macha Allah. Yow moom duñ la sant, duñ la gërëm, dañ lay ñaanal rek li ngay sàkku mu di ngërëmal Serigne Touba, ndax gis nañ yitte ji nga xam ne moom nga def ci biir télévision Mafatihul Bichri. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Waaye kenn rawut ki yëkkati alalam ubbee ko télé bii di Mafatihul Bichri, ne du ma ci génne leneen loo xam ne bu Serigne Touba dellu si waatoon damay daal di laf sama télé. Déedéet, waaye li ko yitteel rek moom moo di daaray Alquran, li ko yitteel rek moom mooy liggéeyub Serigne Touba, li ko yitteel rek moom mooy liggéeyub l'islam ngir ñoŋal ko mu gën a jëm ca kanam, ndax mboolem foo xam ne rek l'islam a nga fa, télévision Mafatihul Bichri egg na fa. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di sant bu baax ñi nga xam ne yëkkati nañ seen alal itam di ko def ci daara yi, yëg nañ ko. Daara yi ñuy fay ndox yëg nañ ko, yi ñuy fay courant yëg nañ ko, mburu ndekki yëg nañ ko, lépp loo xam ne daal def nañ ko ci daara rek, borom daara ja woo nañu, wax na ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, la ngeen ciy sàkku itam ñu ngi leen di ñaanal ngeen am ko. Kon ñu leen jox dig daje ci beneen émission Kaddu Daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.